Bi nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di tàmbalee nuyoo bi ci soxna sii toog di njabootuk Sëriñ Fallou Fall di ak njabootam.
Te sant Sëñ Fallu Fall.
Nee na mi ngi sant Sëriñ Fallou Fall bu baax.
Waaw, cant gi nag tàmbali soxna si.
Nee na cant gi nag mi ngi tàmbalee ci soxna si.
Waaw, ndax maa ko fa teg.
Nee na ndax moo ko fa teg.
Te li ma koy sant ma nga ca.
Te li mu koy sant ma nga ca.
Kon nag li mu bëgg lépp.
Kon nee na li mu bëgg lépp.
Ak li mu leen bëggal.
Ak li mu leen bëggal.
Loolu wóorante woon ne Sëñ Tuubaa dina ko def.
Nee na wóorantewul ne Sëriñ Tuubaa dana ko def.
Waaw, na mu ko bëggee.
Ni ngeen ko bëggee.
Na mu ko bëggee.
Nam ko bëggee. Noona mooy am.
Waaw, suñu xol sedd na.
Nee na xolam sedd na bu baax.
Waaw, ndax lii moom bett waaye bett na ma doon naa lii dafa.
Waaw, nee na lii moom bett na ko waaye bettu ko woon nag.
Ndax lii daa ëpp.
Ndax lii daa ëpp.
Waaye nag Sëñ Tuubaa loo ci def moom jaral na ko.
Nee na Sëriñ Tuubaa moom loo ci def rek lu mu ëpp ëpp jar na lu ko ëpp.
Waaw, surtout nag Sëñ Tuubaa bi.
Rawatina nag Sëriñ Souhaïbou.
Waaw, te loolu def sëñ bi
Ba tax na digganteem ak sëriñ bi.
Waaw, am na tàmbali.
Am na ab tàmbaliwaay.
Waaye amut yemukaay.
Waaye amut ab yemukaay.
Waaw, kon nag na góorgóorlu.
Kon nee na ngeen góorgóorlu bu baax.
Sëñ Fallu xamal nañ ko nag na góorgóorlu.
Nee na ngeen xamal Sëriñ Fàllu nekk na gën a góorgóorlu bu baax.
Te rafet njort.
Te rafet njort.
Te xam lépp lu Seex Ibra yoroon.
Te xam na lépp lu Seex Ibra yoroon.
Sëñ Tuubaa jox ko.
Sëriñ Tuubaa jox ko ko. Nattabli woon na Sëriñ Fàllu dana ci jot wàllam.
Dara yor lépp.
Dana yor lépp. Kon dégg ngeen ko, Sëriñ Fàllu dana yor lépp. Loolu yi nag xel mu dal war na cee dal, njortit war na cee rafet, waaye ku xam cosaan la loolu du la jaaxal. Ndax Seex Ibra maamam keroog bi mu ñëwee ci maami sëriñ bii di ko jox boppam, dafa ñëw ne ko jox naa la sama bopp ba mu des sama ngor. Sëriñ bi toog ab diir woowaat ko ne ko Seex Ibra loo waxan? Mu ne ko dama leen jox naa la sama bopp ba mu des sama ngor. Mu ne ko lu tax booloo ci sa ngor? Mu ne ko ngor gi laa fas yéene ànd ak yow liggéey. Kon képp ku bokk ci Seex Ibra ngor ga nga am foofee nga ko jëlee, ndax ngor la ñuy àndeek nit, ngor la ñuy jàppe nit, ngor la ñuy wétali ko ci doomu aadama. Kon bu ngeen àndeek sëriñ bi ci ngor ba agsi fii, kon war na leen a wóor ne lii sëriñ bi wax nattabliwu na loola day am.